Doyu leen Badu ne Badu ne doo bàyyi Aline, bàyyi woo kaay. Mor Wara ne Aline bàyyi woo. Sëñ Lamine ne Aline bàyyi woo. Géejawaay gii nee nan bàyyi woo. Mayal sa noon yi ndox. Sa noon yi noo naan. Kopp doyu leen, kaas doyu leen, yóbbu leen géej.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Tubarkalla, macha Allah, boo yëkkatee ñëpp danañ jóg, géwal dana jóg, géer dana jóg, ku daawul jóg dana jóg. Tubarkalla, kon boo yëkkatee rafet taxaw, danaa jóg wax ak yow, ndax nag ba ñëpp dawee mu métti, ñun doo nga toogoon ak yow. Foo nekk ñoog yow, bu guddee ñoog yow, bu bëccëgee ñoog yow, ginnaaw suba ñoog yow, ñoog yow ba faw, ñoog yow ba faw, ñoog yow ba abadan. Duñ la bàyyi mukk nag, ñoog yow nag ba ngay jël palais de la République, ñu nekk fa ak yow. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Asalaamaaleykum.
Ñu dégloo, ma ne mbooloo mi, damay ñaan journaliste yi, micro yi, oh oh oh, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti ngir Yàlla. Ma ne s'il vous plaît, xoolal, baal ma rek, dama bëgg ñu déglu ndax lii dafa am solo. Mbooloo mi, damay ñaan, ma ne suñu xarit Aliou Sall mooy jël kaddu. Suy jël kaddu nag, te xam nga ni micro yi dafa xaw a sori tuuti ci moom, te journaliste yaa ngi nii taxaw, presse bi day fa nekk en direct. Damay ñaan li ñu fiy wax, ñun ñëpp ñu concentré wu, jox ko nopp bu baax bi, ñu déglu ko li may wax, parce que message bi tey loolu rek moo ci am solo. Nañ ko déglu ñun ñëpp ngir jëmm Yàlla, nañ ko déglu.
Aliou, yaay gor, yaay garmi, barke Seydina Muhammad, yaa nu tere.
Merci beaucoup, jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Su ma mënoon ku nekk ma yëkkati turam ak santam, danaa ko def, ndax xam ngeen ne su ma mënul jaar ci tur yëpp tamit, defe naa ne 10 nit yoo fi jël, juróom-ñett yi mën naa jaar ci seen tur. Ma nuyu nag ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, di mag ñi nga xam dañu def déplacement ñëw sargal si ñu. Doyen Daouda Thioune wax ci seen tur, waaye mu ëmb délégué de quartier yi fi nekk, imam yi fi nekk ak yeneen mag yi nekk fii. Ndaxam seen message sax jotoon naa ko, ñu may xamal ne ñoom li leen gënal mooy bés bi ma ne damay ñëw pour remercier population de Guédiawaye. Su ma ko kilifa yi nga xam ne teew nañu fi, madame le ministre Zahra Iyane Thiam bu parti Nouvelle Responsabilité, mu ngi sama kër Mamel la naroon ñëw, moo ba ma jotee ma ne ko dama am jotaay ak waa Guédiawaye, mu ne foofu moo ma gënal, ndax moom du fi gan. Ku ko bëgg a gis rek da ngay laaj adresse su Saly Gueye. Waaye kilifa yi dëkk bi, ku ci mel ni monsieur Baydi Ba, maire de Gounass, l'honorable député Mika Ba, Mor Wora Gueye léegi la fi jógee, Maodo Mamoun Ngom, Maam Ibra Ba, mboolemi délégué yi, responsable politique parti yi nga xamante ni yàgg nañu ànd, muy waa APR, seen coordonnateur yi ak seen coordonnatrice yi, muy waa PDS, ndax gis ngeen ne soxna sama sœur Khady Dieye, honorable député sax, moo jël kàddu ci seen tur bu PDS. Waa ARC ñu ngi fi, waa Parti socialiste. Sànq avant ñuy tàmbali li yéexal waxtaan bi, may sama yaay Aïda Sow Diawara moo ànd si ak madame la présidente Aminata Mbengue Ndiaye bu Parti socialiste, ñëw di ma exprimer seen solidarité. Parti yëpp ñu ngi fi, mënuma lim parti yi, mais ñi nekkul parti politique sax ñu ngi fi teew, te Yàlla xam na ne woote wuñu de, daf di Waa làmb ji ñu ngi fi, sama xarit yi. Ñoom liiru nga xam ne moom ku ko gis rek gis na ma. Ñi nekk ci mouvement sport bi. Daf di mënuma woon xaar ndax li ma waa Géejawaay wonaat, mënuma woon xaar wala di waajal wala di convoquer ay réunion.
Billahi yaa gore. Ak bu liggéey de.
Keroog bi ma jógee pôle financier ci guddi gi laa bëggoon jubal si fii ñëw sant leen gërëm leen. Waaye mu fekk ay kilifa yu ma jiitu sama kër fële doon ma xaar, te ñu jógee fu sori. Ma ne comme man Géejawaay laa bokk, xaaral ma daje kilifa yi comme ça gannaaw ëllëg ma mën a dem Géejawaay mën a saafoonteeg yéen. Xalaatuma woon sax ne nii lay demee, dama defoon nit ñi dañuy ñëw rek ku ci nekk ma nuyoog moom sant ko gërëm ko, waaye xalaatuma woon ne ndaje lay doon. Yéen ñëpp xam ngeen ne kenn ku nekk ci yéen su woote woon fii kenn du fi des.
Dëgg la.
Waaye nag loolu taxu ñoo jóg, ndax léegi communication fi mu toll, bu doon benn nit rek laa waxal wax ji dinañ ko mën a wasaare ci Géejawaay yépp. Donc li am solo mooy kàddu yi ngeen fi yëkkati, waaye tamit message bi ma yëkkati di leen ko jagleel. Message bi nag du message u animation, message u sant la ak gërëm ci seen taxawaay bi nga xam ne Sénégal ñëpp ñoo ko seede. Keroog biñ may convoqué, du ma wax convoqué sax, biñ may jël si, ndax convocation boo xamante ne dañ la wax ne da nga war a wuyu ci saasi, loolu ëpp na convocation. Woowuma kenn, Yàlla bi ma tiim xam na ne woowuma kenn, waaye defe naa jiitoowuma dig waa Géejawaay lu mot une heure de temps.
Wallaahi.
Ñama fa nekkaloon ñoom ñoo mujj ne ma waa yow sa mbokk yi ñoom la la ñuy wut fii, mbaa duñu woow GMI sax, ndax boobu li war dig yëpp ministère des finances ñuul na kukk ak ay nit, te li ci ëpp waa Géejawaay la.
Wax léegi ñibbi.
Donc yéen mënuma leen fay.
Waay waay Géejawaay, tàccu leen seen bopp nag. Yéen ñëpp la, mbir mi yéen la.
Yaa ñu ko jaral, yaa ñu jiw.
Fa lañ toog ba timis, ña fa nekk sax merci ne ma waaw yow xanaa sa mbokk yi.
Ñu dégloo rek, ñu dégloo mu terminé.
Ñu ne ma xanaa sa mbokk yi moom du ñu ñibbi. Ma yërndu fenêtre bi gis leen kenn bougéwul, te ni ma ko waxee woowuma kenn, kenn woowul kenn, ñëpp a ñëw ndax seen yëg-yëg ci man, seen solidarité ci man ak suma soxna, ak jàpp tamit ne woote biñ ñu woo woote bu ëpp la. Kon man amuma lu dul sant leen gërëm leen, yéen ñi fi teew, waaye képp ku fi teewul te nga teew fa ci ñetti fan yi. Defoon naa ne premier jour bi lay arrêté, waaye ba altine ci guddi may jógee pôle financier keroog la nit ñi gën a bari.
Billaahi. Suñu bakkan.
Loolu nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy sante borom bi, waaye maa ngi leen koy sante di leen ko gërëm. Nit ñi dañuy faral di wax fii boo ñëwee Géejawaay li nga def Géejawaay, li nga def Géejawaay, mais man li ma waa Géejawaay defal moo ëpp 100 000 yoon man li ma def Géejawaay.
Billaahi li nga def Géejawaay.
Ne ko yaa gore. Billaay yaa gore. Barke Rasulullah.
Ndax bi ma fiy ñëw du woon xaste, gan laa fi. Xëy na bëri naa fi mbokk, xëy na doon naa fi ñëw sax, waaye ci wàllu politique gan laa fi woon. Mais ma ñëw, waa Géejawaay yaatal ma, jeunesse su Géejawaay wóolu ma, jàppale ma. Donc la jeunesse de Géejawaay, merci beaucoup. Mais bi ma jeunes yi jàppalee nag, jigéen ñi nag ñoo leen roggante nag, macha Allah. Géejawaay laa déggee maire, Géejawaay laa déggee président AMS, Géejawaay laa déggee directeur général caisse de dépôt. Yéen a ma ko sargale, kon man mënu ma leen a fay. Yoralu leen ma benn bor, man maa leen yoral. Sama fidélité nag ci Géejawaay du loo xam ne dafay jeex wala loo xam ne dañ koy suspendre.
Man dama nekk ci service su Guédiawaye abadan. Loolu dama leen ci bëgg a rassurer. Du discours politique nag, ndax suñu waree def discours politique du nii lay demee. Bu jotee danañ ñëw waxtaan ak yéen. Mais humainement, ci wàllu nit, wàllu doomu aadama, mënuma woon toog ak li ngeen def ni mu réyee Sénégal yépp seede ko, ma bañ a ñëw fii toog saafoonte ak yéen, waxtaan ak yéen. Aw ma seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. May remercier sama mag, sama nijaay, monsieur le maire Ablaye Thimbo.
Waay, tàccu leen ko, mi ngi noonu comme Abdoulaye Thimbo keroog Ci naaj bi ba.
Chaque jour fa la yendu.
Moom it fa la yendu, moom ak ñoom Nene Tall. Juste avant ma yegsi ci kër gi, Nene Tall woo na ma, mu ngi à l'extérieur. Ma ne ko yow de danaa la booleeg ki topp ci Jomaay.
Ah, maire Bass, borom bës bi.
Ndax yow dégg naa ne keroog ña fa yendu yëpp yaa leen jox ñu añ, kon nag danaa la booleeg ki topp ci Jomaay. Loolu mooy woy bi. Maire Bass, jërëjëf. Responsable politique yëpp, ñi àndoon ak man, ñi ànduloon ak man, ñëpp a def déplacement ñëw fa keroog. Loolu da lay woon rek ne Guédiawaye benn bopp la. Lu xew rek ñëpp ñooy boole seen bopp. Loolu moo tax tamit man nag mënuma ñëw ba fii di leen sargal, di leen nuyu, te suma xel demul ci sama doomu ndey Lat Diop. Li ko dal naqari na ma ba fu naqari yem, ndax dama jàpp ne c'est pas juste, du dëgg, du yoon. Looloo tax tamit xale yi, manifestation bi ngeen woote le 25, suñ ko autorisé, maa ngi ciy woo waa Sénégal yëpp, di woo waa Guédiawaye yëpp. Bu soobee Yàlla kenn duma fa jiitu, ndax nag Lat Diop li mu def ci Guédiawaye mérité na ñiy jàppale seeni doom ca seeni dëkk. Waa Guédiawaye def lu mel noonu 100 fois plus.
Oui.
Wone seen attachement ci Lat Diop, ndax fu mu nekk du place am, dafa yàgg.
Trop trop, c'est trop.
Te xëy na xawma ci droit dara, waaye liñ ñuy wax ñu koy dégg dafa am loo xam ne mënul dëppoowul ak xel, dëppoowul ak logique. Kon il faut que ñun ñëpp, kuy politique ak ku politiqueul, en tant que sunu frère, càmmiñu ñenn ñi, ñu taxaw comme benn nit dans le cadre de la légalité, waaye massivement et avec détermination jàppale sunu camarade Lat Diop. Loolu bu weesoo nag, ne ma leen ko waxee sànq, suma fidélité ak Guédiawaye du loo xamante ni sujet la bu ñu mën a disserter fii, ndax cadre bi def ci ndaw. Yéen ñëpp gis naa leen. Waxtaan bu jotee, bu soobee Yàlla danañ ko waxtaanee. Yenn saa yi tamit nit ñi dañuy tooñ, waaye xam naa du ma xaabaabal. Avant may ñëw la ma conseil yi wër ne ma non, lan nga nar a wax, dugg na fi, génn fi. Man leen non, bu leen jaaxle, du ma wax dara. Waaye dama xam ne parfois ni leen ko président Macky Sall waxoon, gaynde buy nelaw da ngeen koy bàyyi muy nelaw boppam.
Billahi, billahi, wallahi, ay buñ la yeewee.
Ndax fii ragal amu fi.
Barke Rasulillahi.
Te fii ñun li ñu def ci réew mi ak liñ fi daj, néew na ci ñi fi nekk ci jamono ji Yàlla teg leen fi, néew na ku ko ci daj. Xëy na nag ñoom dañoo réere mbir rek, waaye ñu ngi leen di féddali suñu kóllëre, di leen wax suñu disponibilité, waaye di leen wax ngeen booloo.
C'est ça.
Géejawaay nag lu ñu dal, ñàkk booloo moo ñu ko teg.
Dëgg la. Waaw, loolay dëgg.
Ëllëg tamit lu mun a am, bu booloo bokkoo bu amul, Aliou Sall bokk ci.
Dëgg la.
Ndax man wax dëgg Yàlla toll nañ nag foo xamante ni Jot bu bëri amatul. Nit booy def dara dañ ciy def sa fulla ak sa fayda. Waaye bu fekkee ku nekk da nga defe ne solution bi yow la, kii jaar fii, kii jaar nale, kii di galgal kii, kii di galgal kële, fenn duñ ko dem.
Billahi.
Te danañ nasaxal doomu Géejawaay yëpp benn par benn.
Billahi wallahi.
Ndax dafa mel ni mbir mi dafa jóg contre Géejawaay, te loolu nag ce n'est pas acceptable. Kon daal lépp lu ngeen ma bëgg a woo, xam leen ne première condition bi mooy nit ñëpp nañu booloo. Booloo bu amul, man jarul sax man ñu may déranger. Danaa continuer nag ci wàllu culture, wàllu social, wàllu école, en tant que citoyen li ma war ci Géejawaay incha Allah danaa ko continuer. Loolu daal laa bëggoon wax, waaye nag mënuma daaneel kàddu gi sans ma sant gërëm ki nga xam ne mooy suma soxna di Aïssata Sall.
Waaw waaw. Yaa gore.
Yàlla xam na ne jàmbaarteem man daf ma dépassé.
Billahi, sans pression.
Comportement bi mu am commencement ba fin, man daf ma yéem ci wàllu jàmbaarte, wàllu dignité. Kon nag maa ngi koy sant bu baax ci seen kanam, di ko gërëm. Waaye di remercier nag Sénégal gannaaw ba mu remercier Géejawaay, ndax mbir mi bi mu amee, waa Tiwaawoon, waa Touba, waa Njaasaan, waa Mbuur, kër Thierno Baro, Thierno Madani Tall, waa Louga, waa Medina Gounass, waa Medina Baye Niass, ba Mauritanie nu baax ya, ba Fès, shérif yi fiy ñëw, ñoom ñëpp ñoo jóg. Waa Laayeen yi kenn desul, waa Thiénaba, waa Touba ñoom laa njëkk a wax. Kër yu bëri nag ci Touba.
Lew nañu seen.
Donc loolu nag soo ko amee, ah, da nga koy sante borom bi, nga gërëm ñooñu nga xamante ni ñoo mobilisé te woowoo leen ci dulul kóllëre boo am ak ñoom, ñu la koy won, di la woon seen cofeel, di la woon seen jàppale. Kon nag maa ngi remercier waaw église bi. Keroog ki jiite église bi fii woo na ma, envoyé ma message, ma yéex ko gis, ba ma pare laa ko répondre. Samedi la woon.
Samedi bii ñëwul.
Samedi bii di ñëw.
Waaw, mooy seen cérémonie.
Mooy seen cérémonie. Donc kenn desul. Donc maa ngi remercier Sénégal, di remercier tamit le président Macky Sall.
Sall Lam Tooro Bourguédé, Sall Lam Tooro Bourguédé, tàccu leen ko.
Taxawu na ma, taxawu nekk sama mag. Maa ngi remercier tamit mboole mi responsable politique, waaye di remercier Amadou Ba. Sànq daf ma woo, bëggoon a ñëw sama kër daje ma nekk Sangalkam sama école, waaye mu jàpp ne ah dina fa ñëw soit ëllëg wala ginnaaw ëllëg. Mais bu Zahra teewee fi, mel na ni moom moo teew.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant. Xam naa discours bi du doy, du ma ci doyle, waaye nag yoon yemul ci benn. Xanaa dañuy joxantewaat rendez-vous beneen jour. Di remercier la presse. Man yéen ñi ngi taxaw nii, amul benn journaliste boo xam mos naa ko woo ne ko bindal jëm gauche wala bindal jëm droite. Mais mbir mi bi mu amee, comme dëgg rek moo am solo, presse bi def nañ traitement boo xamante ni traitement bu objectif la. Tey jii tam xaw ma sax ku leen woo, waaye dama toog ba gis caméra yeeg yëpp, ah ma xam ne rek xëy na lépp liñ fiy wax soxal na waa réew mi, te yéen yéen leen ko mën a jottali. Ma kontaan lool ci seen ñëw fii. Donc yéen tamit maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ami Dioum, maa ngi lay sant di la gërëm, di féliciter nag équipe nationale ci 4-0 yi. Man xam naa su ma amoon maillot bu weex sax danaa dem, waaye du ma sol maillot bu vert.
Oui, oui. Billahi wallahi.
Waaw, man bu weex laay sol. Waaw, ak Aïssata, waaye du ma sol maillot bu vert. Non, xam nga man Jomaay laa xaw a ñeme, waaye ki topp ci Jomaay moom man ñeme ma.
Doomam ñëw na, mère Bass nekk, mais doomam ñëw.
Doomam mère Bass ñëwul, waaye doomam mu ngi ci. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam, jërëjëf, kontaan.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Kon daal kàddu yaa ngi noonu. Adja Ngoné Ndiaye bu Fadia, jërëjëf. Sa taxawaay rafet na yow itam, yal na la Yàlla fay.
Ngir li nga xamante ni saxawaay bi nga xamante ni amal nañ ko, mu nekk soutien ak lépp li nga xamante ni gis nañ ko.
Yal na la Yàlla fay,
Remercier na daal ñëpp ñoo xamante ni daal yàgg nañ ko taxawu depuis.
Aram Tall, jërë ngeen jëf. Marème Der yéen.